Mbokk yi ñëwoon démb, salaamaaleykum. Émission tey bi nag ci émission yi ma gën a neex ci la. Lu tax? Dama ci dajeek sama mag, sama mag ju nga xamee ni bi ñuy ànd ca rajo Kaolack tey am na 40 at ñu ci ànd, ñoom Abbas Gaye ak ñoom Ablaye John di enregistrer émission yi. Moom mu yore làmb ji, dooree ko ci Momar Liss Samb, di ci ànd ba tey ak ñoom Sàccom bi. Ñii ñoo démarré rajo Kaolack, nous sommes en 1970. Boobu ba léegi tàggoowul ak làmb ji, parce que nekk na président des amateurs, moom Ibra Diop, pendant très longtemps, de 1957 à 2003. 1957 ba 2003. Kon làmb ji tey jii ñi ci mag ci la. Comme dañuy def actualité, ñu jóge barki démb ci làmb ju rëyati, ma ne ko Ibra, kaay ñu waxtaanee làmbu démb di ko daanaale ci bu tey. Kon Ibra Diop nekk spécialiste làmb, démarré rajo Kaolack en 1970, amee woon fa émission làmb ji, nekk fi président des amateurs. Ibra, dama lay jébbal kàddu gi nga nuyu amateurs yi ñi namantiku la ak ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ci Kaolack. Nga yàgg ànd ak rajo ba ca Kaolack, am na tey jii 40 at. Ñu soobu ci waxtaan wi, Diop.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk julli ñu déglu di ñu seetaan ci télé TFM. Ñu ngi nuyu ñëpp fépp fay nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi seetaan TFM ci rajo bii. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal réew mi nekk ci jàmm, Yàlla doon nu jàmm, defal ko borom rajo bi ak ñi fi liggéey ñëpp, borom télé bi ak ñi fi liggéey ñëpp, Ablaye Diaw.
Kon Alaaji Ibra Diop moom laa leen indil tey, di mag tey ji ci làmb ji. Làmb, mën naa ni tey jii dafa gën a dund, waaye am na fu mu jógee. Fa mu jógee barkeel moo indi lii tey. Alaaji Ibra, may dellu si balaa ñuy dugg ci waxtaan yi, nga commencé seetaan làmb ban at ci biir Sénégal?
Waaw, bi may xale bu tuuti laa commencé seetaan daanaka, mais nag fi ma xam ko ci làmb dëgg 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 mooy 1945. Ci laa jëkk a xam ko daal luy làmb, di dem làmb, di xam mbër yi bëri yi daanante yëpp. 45.
1945.
Waaw.
Booba temps ñenn fi nekk comme mbër yu mag?
Booba taa kaw ga la woon de, du woon Kaolack. Xam nga ñun Kaolack mooy suñu capital, waaye doon Kaolack. Dëkk ba nag dafa xaw a sori, ndax ma nga dëkk bu ñu naan Panel la nekk. Panel da ngay dem ba Guinguinéo, nga jóg Guinguinéo dem Mbos. Est-ce que mbaa xam nga ni Lamine Loum premier ministre Mbos googu la juddoo?
Kan ci?
Abu Lamine Loum mi premier ministre.
Waaw, bi fi nekkoon premier ministre.
Mbos gii ma lay wax la juddoo. Booba Mbos mooy suñu capital, ndax boo jógee Mbos, diggante Mbos ak Panel ay 5 kilomètres.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Booba Mbos mooy suñu capital.
Wax nga dëgg.
Buñ bayaan ba dugub ji ñor na, ci lañ def làmb birale. Chef de canton bi day ñëw toog. Booba góor gu ñu naan Matar Dramé ca Panel moo doon chef de canton ba. Buñ ne birale, mu ñëw toog, indi mbërëm, mbërëm may bëre nag, mooy bëre grand combat bi. Booba tabouret mooy siis bi gën a wóoloore ci lu chef de canton di toog.
Est-ce que Ku fa nekkoon mbër mu mag ca dëkk boobu?
Ci laa commencé daan làmb. Booba am na benn mbëru séeréer bu ñu naan Ñoxor. Moo tax nga xam ne séeréer si yàgg nañ ci làmb de, Ablaye.
Est-ce que Ah.
Séeréer si. Séeréer yàgg na ci làmb de.
Est-ce que
Man ak 7 at laa xam séeréer muy bëri, buñ naan Ñoxor ak Jegaan Fay ak benn mbëru wolof buñ daan wax Njaga Géey, xawma Njaga Jóob. Boobu moo final ak Ñoxor. Ñu ñaari mbëri séeréer, kii di wolof. Waaw.
Ngay ànd ak làmb ji.
May ànd ak làmb ji ba ñibbi si Kaolack.
Booba ba Léegi, waaw.
Ba at moom nag laa ñibbi si Kaolack.
Nga ñibbi si Kaolack.
Waaw.
Alors làmb di soqiku, parce que xam nga làmb yàgg na ànd ak promoteur.
Waaw, boobu promoteur amul de.
Booba ñi daan def li promoteur di def tey, ñoo ñan la woon?
Avant loolu dafa amoon, booba association arène la daan doon. Ay arène lañ daan doon, dañ daan jënd ay kirinting wërale ko ak banti mangi, bu dee ñu am xam def ko, ñu def ko ay banti ron. Booba Kaolack ñi njëkk organisé làmb, góor gi Maguette Seck, gérant poste la woon.
Est-ce que
Góor gi naan Ama Demba Li, tukulóoru commerçant la woon. Isaaxa Bari, commerçant tukulóor la woon. Booba ñooñu ñoo yoroon lamb ca fonctionnaire. Amoon na ñaari policiers yoo xam ne yi booba policier la ñu, mais ci lamb ji la ñu bokkoon. Ku ñu naan góor gi Jam Kebe, policier la woon ca tàngu tubaab ya. Ku ñu naan Samba Gueye, policier la woon ca tàngu tubaab ya. Booba ñii daal ñoo fa jëkk tëgg lamb.
Waaw.
Kaolack.
Ca Kaolack.
Vers 45 ba 50 nangam.
45 Waaw.
ba 50 nangam. 54, 55. Daanaka ba 60 sax.
Ba 60.
Waaw.
Alors kon léegi dañuy jéggi lu bare bare jamono ji nga xam ni ci la làmb door mel na que day meññ biir Sénégal, ñoom Fodé Doussouba, ñoom Barabara, gis nga leen.
Doussouba bi mu fi njëkkee ñëw, góor gi Mbor ñi nga ko yoroon bi nga daan dégg. Mbor ñi nga. Waaw, mais lu jiitu loolu damay jëkk a wax ñi ma xam ci Dakar. Ñooñ doon organiser lamb yi, xam nga wax nañ ci, mais amoon nañu ko def Dakar it. Dafa am nag ñu ma ci xam ak ñu ma ciy dégg, ku mel ne Alcantara. Dama ko doon dégg.
Dégg nañ ko.
Ak góor gi Yaxya Jóob. Dama ko, mais am na ñu ma ci fekk nag kat.
Wax nga dëgg.
Góor gi Adrien Fall.
Waaw.
Góor gi Jibi Jóob. Góor gi Maxari Caam.
Maxari Caam.
Góor gi Abdou Karim Dia. Saliou Gueye Lambay Saay.
Est-ce que.
Góor gi Omar Diène. Góor gi Tafa Camara Baye Abdou Camara mi. Àllarba Ndongo di seen mag. Àllarba Ndongo wiyee Ndongo bi nga daan dégg.
Suñu nijaay la.
Ba ci Bassirou Diagne mii. Ñii daal laala ci mosa am na nag ñi li mu ma ñëpp nag. Ndax Mboor ñi ngi ci la bokk.
Waaw.
Ba ci Ngiraan Ndooy mii tey.
Ngiraan Ndoy.
Nekk na président. Waaw. Ray mu laaw Maguette Diop, président cour d'appel. Nekk na président fédération. Dernière fédération lamb ci Dakar, ci Sénégal, mooy Pape Armand Ndiaye mii gaañu bu yàggul, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, Armand Ndiaye.
Mooy dernier bi Ablaye Diop Makhtar nekk ministre sport tas fédération indi commission ba nëgëni.
Wax nga dëgg.
Ñii ñoo doon organiser lamb ci ñi ma xam.
Wax nga dëgg, Diop. Boobu ba léegi ngay ànd ak ñoom.
Waaw kay, ñooñu.
Di ànd ak lamb ji promo ñooñu xam nga defe naa ni promoteur Sénégal yi ñu ngi ko commencé ràññee ci Bassirou Diagne mi nga xamee ni arène sénégalaise bi yore woon naka ci rajo Sénégal.
Dafa amoon problème foofu.
Jox ko sax Tafa Ndiaye.
Waaw kay bay, dafa amoon problème foofu, conflit bu amoon diggante Àllarba Ndongo seen yaay, Jibi Diop, Maxari, Abdou Karim Dia. Bi ñu amee, xam nga sport yàgg nag loolu coow.
Waaw.
Arène ba tas, mu am coow, ñuy ekkati ko dénk ko Bassirou Diagne, fal ko président ba. Lii moo doon Bassirou Diagne nekk président arène sénégalais.
Te xam nga Bassirou Diagne li ko gën a génn dëgg ci promoteur.
Waaw.
Defe naa mooy promoteur bi jëkk yóbbu lamb Demba Diop ci diggante ay Robert Mbaye Gueye, Double Less.
Xam nga lu koy indi?
Ah.
Femme IPS de Sénégal ñoo doon organiser lamb ci diggante Aram Diène, ah Caroline Faye, ah ndaw sa dëkk Fatoumata Ka, ndaw sa Diène te dëkkoon Thiès la Manatulaay Diène, Adja Ndawa Ñang.
Adja Ndawa Ñang.
Ñoo doon femme IPS yi ëppoon doole. Am na ñu ma fàtte nag, wax naa leen mënu ma xam ñëpp.
Wax nga dëgg.
Mais Aram Diène ko jiite woon nag.
Waaw.
Ñu dem waxtaan ak Senghor, ñu war gën a organiser lamb ju rëy. Senghor jox ko Aram Diène, Aram Diène yëkkati ko dénk ko Bassirou Diagne càmmiñam.
Est-ce que.
Mu ni fi mu nekk Mbaye Gueye xale la, waaye moom rek laa am ci mbër mu siiw mu war a bëre ak te boobu Robert a gën a siiw ci Sénégal gépp ci mbër yi man ci.
Ñu yóbbu leen Demba Diop.
Waaye mooy premier combat Demba Diop ak Robert.
Fay leen keroog xaalis bu nga xamee ni ci jamono bare na. Parce que million la, 1 million 200.
Waaw, mooy deuxième bi la sax, deuxième bi la. Waaw, premier bi. Iba Mar la ñu bëre. Yàlla dogal Mbaye Gueye daan ko. Xam nga keroog Mbaye Gueye di daan Robert nu mu mel? Mi ngi mel ni tey jii nga boole woon guy gi ak Yékini, guy gi daan Yékini ba Mbaye Gueye di daan Robert, noonu la, loolu la différence bi mel.
Waaw.
Kenn deful woon ni Mbaye Gueye mën na daan Robert.
Mbaye Gueye.
Maa ngi toog rek ci stade bi, maa ngi xool Dambay mi ko jëkk yor bu Faas boobu moo yor Mbaye Gueye. 3 heures 4 heures la ñëw ci làmb ji. Booba rey malaaw Alsaan Fay mooy gën a siiw ci arbitre yi. Dinaa dem ci arbitre yi tuuti nag. Dambay dafa ñëw ba ci Alsaan Fay, mu ne ko: "Alsaan, combat bi bu mu guddi kat, ndax ñëpp nañu Robert ma man comme daf may daan na ma daan bëccëg ñëpp gis. Su ma ko dee daan daan ko bëccëg." Keroog Mbaye Gueye daan ci gàttal. Fekk na Robert ko jëkk daan ñetti yoon la ñu bëri, ñeenti yoon la ñu bëri. Robert Mbaye am na ñeenti combat.
Est-ce que.
Mbaye Gueye daan benn, Robert daan ñaar, ñu mat si niil benn. Ci lañ gëj a bëri ba léegi.
Ba léegi di.
Nañ gàttal foofu.
Kon ñooñu ñoo yóbbu combat
Waaw kay. Ñooñu ñoo yóbbu combat Demba Diop. Ñoo ko jëkk seen, waaye dafa am nag erreur bu am tuuti foofu. Moussa Thiam sax maa ngi koy, waaye booy ñëw ci amateur naa ko limaale moom maa ngi sama gars yooyu. Dafa am Sénégal erreur bu ñu def boo xam ne bi ñun amateur yu mag yi rek noo ko xam. Ndax dafa ci Sénégal ni Mbaye Gueye jëkk a fayu million te demewul noonu.
Déedéet, Mbaye Dieng jëkkul, Mbaye Gueye jëkkuloo fayu million.
Jëkkul fayu million.
Déedéet, ci làmb. Robert jëkk a fayu million ci làmb.
Moo kana doon bëre?
Ok bay Cheikh Diop a ngi may déglu, Dambay ngi may déglu, Mbaye Gueye ngi may déglu, Moussa Thiam may déglu, ñi ko fekk ñëpp ñi ngi may déglu, Bassirou Diagne mi ko engagé mi ngi may déglu. Dañu boole Robert ak Double Less. Double dafa ni képp Sénégal avant mu siiw, Robert nax ko daan ko Iba Mar Diop.
Avant muy siiw?
Waaw.
Avant muy nekk Boy Dakar.
Waaw, Robert nax ko daan ko, moo ëpp doole Robert fuuf, mais Robert daf ko ne daraj, Double di ko napp, mu mbas ko téye ci dàkk yi, wëngeñ ko, mu dóor ñaari bëti woom ak ñaari loxo yi. Noonu la ko def. Ñu dem làmb di dox di dox di dox ba Double Less man fi. Robert di wàcc, Double di yéeg, comme diggante Yékini ak Balla Gaye barki dem. Loolu yàgg na ci làmb de. Sooy wàcc, mbër mi yéeg rek moo lay daan. Mais Robert dafa yeewu. Ñu bëri bëri bu metti. Robert mënul daan Double Less, mais Double it amul xelum daan Robert. Robert di ko wër, di ko sànni ay kii, ay dóor quoi, di ko dóor, di ko jéem a nax, di wër wër loo noonu. Double mënu ko jàpp. Ñu dem ba bëre ba tas. Cheikh Diop ni Robert: bàyyil Double Less mi, mënoo ko daan, te gannaaw yaa ngi ci diggu guddi, dafay trompé daan la, day yàq sa carrière. Ñu bàyyi ko. Bassirou amaat bis bu rëy bu mu war a tëgg. Seet seet seet, gisul benn combat bu mu war a am. Loolu revanche Robert Double Less mi nag, gannaaw ñu seetali ko. Mooy troisième combat ba. Mu daw seet Cheikh Diop ci asalem ba muy jaayee gaare 4 booba 404 bi rin la am, booba 404 mooy passero léegi. Di ko ne Cheikh naam Diop. Basiru, Cheikh ne ko: ah Basiru, na nga def? Waaw, mu ne ko: xam nga lu ma indee? Waaw, mu ne Robert du fi nekk, Double Less nekk seen diggante bi mel nii, fokk ñu seetali ko. Cheikh na ko: Robert, ah safla Basiru, bul sonal sa bopp, du yàgg yàgg ba Robert bëreeti ak Double Less, munu ko daan te da yàq carrière te ay kan lañu sax. Pël ak tukulóor séeréer lañu, nañu bàyyi boobu ko ut dama ut Robert. Mu ne ko: man moom laa am. Muy sooba yàgg, Cheikh ni ko: Bas, ndax mun ngaa teg fii million suma loxo? Basiru ni ko: 1 million? Mu ne ko: waaw, soo bëggee daal Robert bi teg lees, danga may fay million. Basiru ni ko: d'accord. Mu ne ko: dama ne avance bi. Mu ni wërëñ Robert woolu, Cheikh woolu Robert ni ko: Basiru ko ne da ngay revanche ak Double Less.
Bassirou Diagne.
Waaw, ñëw na fi léegi, man nag million laa ko wax. Robert ni ko: million? Robert dafa tiit, ku daan fay ay 300 000, 400 000, 500 000. Mo tax see 300 000 kan ak 200 000.
Ñun la million la bi yoon.
Million la lay jox. Mu ni: waay Cheikh, laajal avance bi waay, laajal. Cheikh daal laaj avance bi, muy 1 million booba.
Est-ce que
Mooy seen ba bëre bi daa mat daanante wuñu. 2 millions, Mbaye Gueye ko jëkk a fay ci làmb.
2 millions.
Kay, noonu la dem.
Mbaye Gueye 2 millions la jëkk fay.
Moo ko jëkk a fayu.
Waaye Robert yi jëkk jël 1 million.
Waaw, moo jëkk a fay 1 million.
Mbaye Gueye ci kan la jël 2 millions?
Kay bay Assane Daali Ndiaye, photo bii ma la wan, Assane Daali Ndiaye ba nga xamoon moo représenté Japon yi, ñu indi ko oto. Publicité la, oto rek bu ndaw buy def taxi. Ni dama koy tegal Mbaye Gueye, mooy sama mbër. Abdou Karim Dia moo yoroon règlement pénalité ci lamb arène Sénégal, ne ko amuloo droit tëgg lamb, bokkuloo ci benn district boo na tëgg lamb. Da nga nuy jox oto bi tëggu lamb ji boole seen mbër, mais du yow yaay tànn sa mbër te doo tëgg lamb. Mu jël oto bi jox ko waa arène sénégalais. Karim Dia ni léegi ñeenti mbër yi ñoo fi man: Robert, Papa Kane, Lees, Mbaye Gueye. Dama leen dajale Iba Mar Diop, ñu buddi bul def ko demi finale, quart de finale, finale. Invité leen maa keroog maa ngi ci daje ba. Mbaye Gueye ñëw gaare benn oto Dauphine bu ndaw lañ ko abaloon, boo amul oto. Mu ñëw fekk ma, mu ne ma: grand Diop, na nga? Ma ne ko: maa ngi nii. Mu ne maana gars yi? Ma ne ko: ñu ngi ci kaw neetu borom. Ma ne ko: Mbaye, fooy de? Mu ne maay lii du ma ci bokk, man du ma buddi bul, du ma boole mbër. Li ma xam ci mbër, waxaale ba d'accord nga fay ma, bu du bokkatuma. Ñu jël biir saaba, dama koy gaawan tax léegi temps bi jeex.
Waaw.
Ñu jël biir saaba tegal ko Moussa Diame ak Double Less, ñu bëre, Double Less daan ko, ñu jox Moussa Diame million, Biri Saba ñu jox ko kii.
Brisa oto la woon, oto.
Oto waaw, Biri Saba xam naa sax tur bi léegi yàgg na. Ñuy dox di dox di yàgg, ñu boole Papa Kane ak Robert, Papa Kane daan ko arène sénégalais.
Ñu boole Double Less. Waa ci diggante bi nag ñu ne comme Papa Kane daan na Robert, te Robert moo mujj daan Mbaye Guèye, léegi nañu boole Papa Kane ak Mbaye Guèye. Xam nga Double Less am na oto, Moussa Diame na 1 million, Robert fay na 1 million ci Double Less. Léegi nag Mbaye Guèye ñëw nag sës ci nag war a bëri, mun leen 2 millions 500 mille ngeen may fi wala du ma sëkk. Mbaye Guèye dafa bëgg a boole million ba ñu fayoon Double Less ak million bi ñu fay Moussa Diame, fay ko ko moom benn yoon. Mu wane ni Robert yaa jëkk a fay million, waaye man am na 2 millions.
Est-ce que
Day fayantoo. Mbër bu yàgg yeewu la. Dem kaw dikk, dem kaw dikk suuf. Mu ni bu woon ko du ma bëri. Ñu fay ko 2 millions 200 mille. Moom lañ ko jëkk a fay ma Pape Kane ramas, ñu bëree mu daan Pape, ñu bëree Pape Kane dóor ko mu daan. Pape Kane daan ko.
Stade Demba Diop.
Ci Demba Diop.
Boobu seetaan naa ko.
Foofa jeex na.
Boobu seetaan
nañ dem feneen. Buñ toppee ne feneen lañ fa mos rek.
Boobu seetaan naa ko.
Lii moo waral 1 million bi Robert jëkk a fay ko. Lii moo waral 2 millions bi Mbaye Guèye jëkk a fay.
Alors xam nga mën naa ni jamono ñooñu ñoo doon première division wu mbër yi.
Waaw.
Tudd nga leen Papa Kane, Robert, Mbaye Guèye.
Non, ñoom troisième lañu.
Double Less ah.
Troisième lañu.
Booba ñeneen doon première division.
Kay bay premier mooy ñoom Falang Bosco Sow.
Déet, xam nga lu ma wax.
Ñooy premier.
Déedéet, xam nga lu ma wax première division nga di troisième.
Ah waaw.
Ci seen jamono.
Jamono Waaw, comme.
ñoo ci mën. Waaw, yow génération nga wax.
Waaw, génération bi nag.
Waaw.
Dafa am ñetti génération.
Waaw.
Falang jàll na. Mu des nag photo bii ma la wanoon.
Waaw.
Deuxième génération mooy ñoom Abdou Ndiamb Gueye, ñoom Bekkaay fekkate nañu ko Falang nag. Waaye nag Falang nga leen ci jiitu.
Waaw.
Ba ci Modou Kane Payi Papa Kane bi, Modou Kane bu Thiaroye.
Modou Kane Thiaroye.
Ñoom Issa Fall. Ñoom Congaan 1 bokkul ak Congaan 2.
Congaan 1.
Arak Fall. Wax naa Issa Fall.
Arak Fall, waaw, Issa Fall.
Ñoom Mbaye Ñang. Modou Bousso. Yoro Ngone. Ida Diop Tëx. Moussa Bankal. Ñooñu ñooy deuxième génération ci Falang.
Est-ce que.
Troisième bi nag mooy ñoom Falaye Balde. Landing. Mbaye Dia Diop.
Est-ce que.
Père Teneng.
Pierre Teneng.
Bekay 3. Fallalo. Dakar gi Ndiaye. Bara Bara. Du Baka Sarr. Modou Thiaw bu Mbaaw. Thérèse Ndiir. Modou Jenn. Ousmane Mbengue Mbaaw. Thiaw bu Mbaaw. Ousmane Mbengue Géréw. Mour Gueye. Amadou Dia bu Mbeng. Tony. Waxoon naa Mbaye Dia Diop.
Mbaye Dia Diop.
Waxoon naa ak Père Teneng numéro 1.
Pierre Teneng, waaw.
Ñooy Manga numéro 1 yi moo bokk ak ñoom Modou Bousso génération ñoo tegu ci Falang.
Manga 1.
Ba woon Kaolack bu mag ma.
Manga 1.
Moom Modou Bousso ñoo bokk génération ak Ida ñoom ak Saku Ñaam rey mu laaw.
Saku Ñambi.
Génération bi nag mooy ñii ma lim, ñoom Mbaye Dia Diop.
Oui.
Mbaye Gueye Ndiaye it ci la bokk, waaye moom ak Jibi Jaañ bu gaaya. Ak mbër muñ doon wax naan Seeni Jeng ca Thiès. Ak Bambooj sa mbokk wala Bambooj. Bu mënoon a bàkku te góor yi.
Wax nga dëgg.
Ñooy troisième génération.
Troisième génération.
Ba ñooñu passé nag. Quatrième ñeen ñoom Mbaye Gueye.
Ñoom Mbaye Gueye. Ñoom Mbaye Gueye ñëw.
Ñoom Mbaye Gueye.
Ak ñoom Double Less.
Robert.
Waaw.
Ñooñu ñëw ci tegu maam góor.
Ñoom nag Waaw.
Moom maam góor gi fële la bokk. Maam góor gi ma nga bokk ca ñoom bara bara.
Voilà.
Ca la bokk. Robert nag moo fekk si maam góor gi.
Am na ku ma déggul ci Fass, Boy Naar.
Boy Naar génération ñoom Caw Mbaaw.
Caw Mbaaw.
Ñoom Thérèse.
Waaw.
Saa su Njaay Kor Dégén.
Xam nga Xam nga pourquoi turu Boy Naar bi ñëw?
Amadou Diop ci la bokk. Waaw.
Mbaye Gueye, Boy Naar mooy référence am.
Waaw, parce que Mbaye Gueye bi mu nekk service militaire.
Mbaye Gueye soo ko laajoon tey ku mën bëre.
Di dugg ci làmb daa fekk mu nekk digg guddi Boy Naar Fall ak maam góor gi.
Waaw.
Ak ñoom Mbay siis bii. Ak ñoom Papa Kan, bokkul ak Papa Kan bu caaro bi de. Beneen Papa Kan la bu ndaw.
Waaw.
Bu dëkk Ricis. Booba ñooy xale. Mais ñoo magoon Mbaye Gueye Pap keroog Mbay Siis. Mbay Siise keroog invité nañ ko télé, xaw ma bilam de. Mbay Siise moomee ak Papa Kan ak ñoom Papa Touré, booba ñooy génération maam góor gi di seen mag ak Boy Naar.
Boy Naar Fall.
Waaw.
Parce que
Mbaye Gueye dafa demoon service militaire. Bi mu ñëwee nag ci la dugg ci làmb nag.
Est-ce que
Xam nga Mbaye Gueye bi muy daa lu ko siiwal. Jël bi mu daan Robert, ndax kenn du ko mu ngi mel diggante Yékini nag Balla Gaye barki dem rek.
Xam nga fan laa jàppoon ni moo gën a siiwal Mbaye Gueye?
Ah.
Keroog laa dégg Mansour Mbaye di wax di dóor yu metti.
Saa njàmbur.
Ah.
Non, gis nga ba tey foofu erreur.
Saa njàmbur.
Ma ni bu Mbaye Gueye ñëwoon la leen Grand Diop wax na dëgg. Sénégal fexeel ba ñu laay jaww a baax.
Bu la ko xasee adressé, ku la xam ak ku la xamul ñu dañ la ko adressé. Waaye beneen ba ca des noonu lañ lay def. Ba ca des du ma ko tudd. Diggante Mbaye Gueye ak Sa Ndiambour, Mbaye Gueye dafa nàcc rek ndax jëbu dagg bi. Mais Mbaye Gueye ki ko sonal dëgg-dëgg, dóor ko, kenn musu ko ko dóor, ko dóor mooy Souleymane Diaw mi. Nit ñi dañoo xam, fàtte woon naa Balla Gaye mi aussi la bokk, si ras boobu la bokk.
Waaw, Souleymane Diaw.
Souleymane Diaw mii tey di bàkku.
Waalo waalo.
Moo dóor Mbaye Gueye dóor yooyu ba Mbaye Gueye commencé bàyyi dugg ci la ba bàyyi bëri, kenn musu ko ko dóor.
Wax nga dëgg.
Mais Sa Ndiambour, xam nga dara dafa fort. Daf ko dóor fii ci kii bi, dóor tip fii xar dara ji cer-ceri, ñu ne ko toogal. Boo gisee mu siiw ci, dañ ko ne mënatoo bëre, mu ne bañ a bëre, comme kaawu Gris Bordeaux ak Eumeu Sène. Xam nga Gris dafa dem ñu, Eumeu dafa dem ñu taf ko, kol ko, mu dikk bëre ba daan Gris. Loolu la Mbaye Gueye def. Mbaye Gueye, Sa Ndiambour da koo blessé, ñëpp di ko yërëm. Mu ne dama ko te booba xam nga léegi docteur amul ni léegi dañ lay foppal sa der rek. Booba docteur du ñëw ci làmb.
Wax nga dëgg.
Ñu fopp der ji rek, mu dem gëdd ko, harcelé ko rek. Sa Ndiambour di xam nga ron ko rek teg ko fi suuf. Dalal ñaar loxo, loolu tax mu siiw.
Waaw.
Waaye Souleymane gën a métti ay
Waaw, Souleymane Diaw wala waalo dañ yàgg nañ jàddari.
Ah, Souleymane xam naa waa bi.
Kon gaa ñi, Ibra Diop moom laa leen indil tey.
Bi ci desati mooy ban?
Waaw, ku nekk président amateur yi 1957 ba 2003, amateur yi juumuñu woon, ñoom ñi ko ko joxoon. Ñun nag mu nekkoon suñu mag ci rajo Kaolack. Waxtaan wi nii la neexe woon. Émission ku mu mës a fekk ci mbedd bi nga daw uuf sa rajo. Émission Ibra Diop ci làmb, ku mu mës a fekk ci mbedd mi daw nga uuf rajo bi. Heure émission, heure grande écoute la woon. Moo indi woon ñii doon dundal la mu daan def ca rajo ba, moom la ñoom Alaaji Mansour Baye doon def fii ci rajo Sénégal. Maa ngi fàttaliku directeur rajo Alioune Fall mës na ni léegi dafa bëgg émission yi ñu koy présenter alternativement d'une région à une autre. Arène sénégalaise, rajo Kaolack animé ko, wala rajo Ziguinchor. Mu mujj ci Sénégal d'autrefois di wër ci di jóge Kaolack ñu koy diffuser Dakar, di jóge Ziguinchor ñu koy diffuser Dakar. Mag ñu mel ni lee taxoon, parce que ñoom dañu nekkoon Kaolack, waa Ndakaaru xamuñu leen, ñuy def émission yu rëy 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 ci rajo Kaolack. Ibra, laal nga tout à l'heure fu important. Mbëru démb ak yu tey dafa mel na que yu démb ya, pour man su ma leen di gis, ñoo gën a technique. Mbëru tey li ñu gën a entraîné mooy mën xeex. Soo xoolee combat bi ñu jógee barki démb, deret ji bare, xeex bi bare. Combat yu mel noonu daana am ci seen jamono.
Xam nga Ablaye, li defar làmb moo ko yàq, muy xaalis bi. Xaalis rek la ñuy bëree léegi, bëreetuñu ay Xaalis moo defar làmb, moo ko yàq.
Xaalis bi ko defar moo ko yàq.
Ndax xaalis tax mbër di jëndi kër, di jëndi 4x4, def lu nekkoon defar na ko.
Waaw.
Wax dëgg yàlla.
Waaye looloo ko yàq.
Promoteur di ci am seen wërsëg ak ñeneen, waaye moo ko yàq. Ñii ma limal ñëpp ba ci Mbaye Gueye ñoom mi ndeysaan. Mbaye Gueye revanche ba ko Robert daanee mu fayu Iba Mar Diop. Bassirou Diagne bëgg a tëgg troisième combat bii ma la waxoon te jigéen doon ko ko tëggal ñoom aram jigéen. Xam nga lu Mbaye Gueye Robert la ajaaram bi, xam nga lu Mbaye Gueye laaj woon? 400 000. Ñu ne ko da ngaa ragal Robert. Billahi 400 000 la laaj. Def ni bu ngeen ma joxee 400 000 ma revanche, wala ñu ma bëree santaas ngeen génne seen billet la jot mu séddoo ko Makki, wala du ma revanche. Waxtu ngeen ma joxee 400 000, bu ma dajee Robert ci mbedd mi sax, su ma defee ma sëgg revanche ak moom 400 000. Boobu Robert amaguñu 1 million la. Xoolal lii rek. Te xoolal Mbaye Gueye li mu daan bëri, xoolal li mu daj ci Souleymane Diaw. Ibou Senghor bëri nañu ñaari yoon ba ñetteel bi yoon. Foofu it am na erreur, ndax ñu bari dañoo defe ni Robert Ibou Senghor la Mbaye Gueye jëkk a daan. Déedéet, dafa bëri ak Ibou Senghor match nul, ñu jaarale fi Robert mu daan ko, dooru bëri ak Ibou Senghor daan ko. Waaw, bëri yooyu yëpp xanaa dégg Abdourahmane Ndiaye Falang nee na prix bi gën a rëy 200 000 lañ ko fayoon.
Waaw.
Wax na ko, xam nga.
Waaw.
Ñëpp di ko dégg.
200 000 mooy xaalis bi gën a bare bu mu dajale.
Bi mu dajalee ci làmb.
Ci yu bekk benn buum, 200 000 la woon.
Ousmane Mbengue Mbaaw mii ma lay wax, mi ngi dégg li may wax ci seen dëkk. Noo dend kër, noo dend léegi Mbaaw. Ba muy rawaan ak bëri 1958, xam nga lu ñu ko fay? 12,000, 60 000.
60 000 francs.
Te làmb ji xëccoo la woon ci diggante ñaari fa la fi arène Sénégal, dégg nga ko, arène al wal jooju Njaay la woon ak arène Falang, ñu doon xëccoo ñaari mbër yi. Arène wal jooju ko ay commerçant ñoo fa nekk, daawul nga leen dégg ñoo am du kaboy, ñu dem forcer prix bi ni ko mën lay 12,000 moo bëri.
Waaw, Cheikh.
Xoolal loolu rek.
Alaaji, balaa ñuy tàggoo.
Waaw.
Nekk nga président des amateurs 1957 ba.
Ba 2003. Tey jii yaa ngi dem làmb ba tey?
Gëj naa làmb nag.
Lu tax?
Daanaka ba ma ko joxee Doudou Diagne ba nëgë ni gëj naa làmb. Dama cee dem nag, waaye bàyyi néew ko mu bàyyi, ndax man bugguma wax dara di ca dellu.
Est-ce que du da nga doyal? Est-ce que du la nga gis? Est-ce que du mbër ya nga gis, ku leen gis dootoo mën gis yeneen? Parce que gis naa ñu bàyyi football. Ñu ne xam nga lu tax ñu bàyyi football?
Waaw.
Nee nañu ku seetaan Matar Niang, seetaan Baye Moussé, seetaan Yaay ba jug, mënatoo seetaan keneen.
Waxuma sax loolu, mais dafa am ñaari yàqu. Mbëri bëreetuñu, xaalis lañ wut ak gaañante. Troisième bi, arbitre yàq nañ mbëri.
Xaalis ak
arbitre yàq na làmb. Man lii ma gis ci arbitre, li ma gën a naqari làmb, waay waay, ñaari xale yuy jóg eggaguñu fa ñu jëm. Am na jël yooyu, jël ay rëpp ak bopp bi laal na suuf, loolu bu leen ci jox jël, na nga leen bàyyi ba ñu tàmm bëre daanante jël yu leer nañ. Am na xale yoo nga xam ne lu mel ni ay même pas Morlo, ñoom Siteu, xale yooyu bàyyi leen ñu daanante jël yu leer nañ, bu leen bàyyi ñuy sukko ko am nga quatre appuis yooyu man d'accord, dama ci mënul dara, d'accord ma ci de.
Waaw, te defe woon ni médecin bi bu ne mbër mi mënatul àggale.
Waaw.
Mbër mi mënatul àggale. Defe woon ni leneen war na mën a jib.
Man sax la lu ma bëggoon, bu ma ci mënoon dara. Dama bëggoon ñaari mbëri bu ñu xeexee ba songo ba xas a téyante, kur fañ dootu jóg. Ñu eggalee ko bëre. Mais loolu CNG bi xanaa mënuñ cee dimbali.
Waaw, règle yëpp dafa règlement la.
Dafa règlement. Ñaari mbër bu ñu xëy ne teel teel ba ni ker, kenn ku ne téye, léegi nañ continuer bëre te bàyyi dóor, bu kenn roppe sa di jéem a jóor sam, ndax diggante Tapha Tine ak Bombardier, kurpe yi ñu gaañante yëpp ci suuf lañ ko dóorante.
Nga dëgg.
Su kaa bu mel ni kaawu Oussa jar na sax ñu annulé su mbër songatee ba jàpp bu mu dóorante.
Ca jamono mës nga am combat bu mel na que bu Tapha Bu Tapha Tine beeg Bombardier.
Waaw, amoon na ci benn, am na. Am na ci ñetti combat.
Boo xamee ni dafa metti ba nit ñi yéene mu
atte ba ñu atte, même Double Less mi wax ni Mbaye Guèye ko atte, dañ doon sànnente ay kurpañ rek, mais dóoru Double Less booba xajul ci Robert, benn dóor dalu ko. Robert dafa muus, Double Less mënu ko. Xam nga combat bu métti gannaaw bu Mbaye Guèye Souleymane Diaw boobu. Daouda Ndour ak Ray Moulaw Bekkaay de ca kaw la. Dañoo dóor ba kenn ku ne sa kanam neew. Xam nga bu ca tegu, Ray Moulaw Amad Jëbu Mbeng ak Antoine Ndong bañ wax mënoon a xeex bañ tuddee ko Tony ca Mbuur.
Antoine Tony, for naa tur woowu.
Tony bu ñaaw.
Waaw, for naa tur yi.
Mook Amad Jëbu Mbeng dóorante nañ ba mel ni da nga am ay boxeur yu daje ci làmb. Ak kooku ma la wax. Xam nga ñaari combat ci des mooy kaaw Ray mu laaw Bekkaay 2 ak Robert Arène sénégalais. Keroog ku duggoon ci làmb ja da ngaa jooy.
Ndax xeex
ndax Bekkaay dafa bëgg a jàkk Robert, mënu koo jàpp. Robert di ko dóor dafa yàq kanam gépp. Boy Bambara mii moom mi ngi di Robert nag, diggante Boy Bambara ak Robert Diouf arène sénégalais, keroog ku ñëw làmb ja da ngaa jooy. Ndax Boy Bambara mbërum bërintaan la, buy jàpp Robert di ko daan, Robert nangu jàpp ko, su ko jegeer mënu ko këppan tay ci kanam gi, kanam gi nàcc ba bu mu ñibbi lañ ko muur sër yóbbu ko. Yaa am ne ko tey nga mu jóg bëre ak Robert ndax ay kal ngeen.
Ndeysaan.
Ko ba yow mën na fi kat téye ci amateur yi tuuti rek bala moo jeex.
Waa, ci amateur yi ay ca loo ci wax?
Fii dafa xam nga nag dama bàyyi sama mbokk amateur yi, ndax ne amateur la daan seetaan làmb.
Wax nga dëgg.
Kaolack ga ma dëkk lañ ko commencé ci man mii toog rey ma law ba yaa faal ak sër bu ndaw tondu can candum daana taale sept place am ca Gambi, jaar Kaolack këram seetaan si làmb Dakar, mu tas mu ñibbi.
Est-ce que
Ba yaa faal naar saa coomeeg may déglu xam na ko. Wee congu jaag mi nu mag di sunu mag topp ci moom. Moo daa indi Modou Diouf, moo jëkk a indi Modou Diouf mu bëre Dakar gii. Ci amateur yi la bokkoon ak ñoom Pape Touré am Mbay Lendor ma nga xam.
Man Mbay Lendoor.
Waaw.
Di turandoo
ak ñoom rey mu laaw jaaga maas ba mu jël yoon micro central bi.
Di turandoo Mbay
ak Serif Kanji bi bokk ak Ngor ba Càng benn baay.
Ngor ba Kanji.
Serif Kanji, ñooñu ay ndaanaan lañu woon.
Youssou Dieng moo koy mooy bàkkoo Ngor ba Càng.
Jeex na. Ngor ba Kanji boobu dafa teel a ñëw Dakar, waaye Serif Kanji moom mu bokkal ci ndaanaan daan seetlu ak Mamadou Ndiaye xaftaan ba doon liggéey kër gouverneur, kër commandant ba ci kër gouverneur. Ñooñu ñoo doon amateur yi Kaolack Dakar gii. Ku mel ni Rey mu laaw Mbay Jóob Fari Mbay, Abdoulaye Fofana mii nga xam mujj nekk ministre, Ibou Ndiir, Ousmane Sène Bele, Ousmane Diagne, Mbay Saak Diop mi tey, Mansour Mbay, Ngoma Ndiaye, wax naa Mbay Diop Fari Mbay.
Waaw.
Sidiya Mbay, wax naa Ibou Ndiir.
Déedéet.
Ba ci seen rek Abdoulaye Diop Makhtar mii amateur la woon. Ba ci seen rek Mass Mbeng mii Ñoo doon ndaanaani amateur ak Doudou Gueye, gendarme la woon. Doudou Gueye boobu, gannaaw Yàlla, moo fi indi Jibiri Fall. Ñoo daan ànd di bokk ay tani, ay ndaanaan lañu woon ak Abdou Aziz Mbaye.
Est-ce que
Ñooñu doon amateur yi ndaanaan yi, daaw ñoo daan ànd groupe. Mansour Mbaye ne ci seen biir di leen groupe ba boobu daan fekk Ablaye Naar moom day ñëw ci lamb ndax mooy micro central.
Am na ku ma doon seenu ku ma déggul turam.
Mooy kan?
Góor gi ñu daan wax, gi daan amee trompette bi ñu ko daan wax Valda.
Wolda ci football bi la jëkke, waaye daan dafa mujjee ñëw ci làmb ji ak góor gi Beskaay Jóob yëpp, ndeysaan.
Ak Alassane Ndiaye Adou.
Waaw, alors reporter, non, reportage wala naan moo man amateur yi daan seetaane làmb laa wax.
Waaw, gaa ñi sa waay doyal ci moom du gaaw, doyal ci moom du gaaw. Su ma yëgoon préparé ak moom ñaari émission. Léegi looy tëjee boo xam ne dafa nekk ouverture ci xale yi tey yi yore làmb ji ak mbëru tey yi, xale lu tey yi ak mbëru tey yi, foofu ngay tëjee?
Dama xam ne daal Ablaye, kenn ku nekk ak sens. Suñ doom ñi tabarkàlla, xaalis bi neex na, te li ma gën a naqari, waxuñu bàkkukat yi, fàtte nañ ko sax.
Bàkkukat yi, non, dama lay jëlaat beneen émission.
Voilà.
Foo nga dellu si fi.
Li may dénk xale yi na, maa ngi ñaan premier bu njëkk bi mooy arbitre yi nañu dimbale mbër yu ndaw yi. Bu ñu leen jàngal rëppeel ak sukk daw dem sa yoon, kooku baaxul. Bëre day set, te lamb léegi daa bari xaalis. Bëre bu mel ni Balla Gaye bëri ak Yékini ak combat yu mel loolu mooy bëri. Waaye ñu fay la 180 millions, ngay soo ci rajo bi 3 weer, 6 weer, ñëw laal nga rëpp loxo arbitre ni par jeex na. Loolu daal d'accord. Xale yi nañuy jàng bëri. Ku mel ni Mbaye ji Jóob da daan dóor, mais day dóor song. Maa nga mii day dóor song. Mbaye Guèye da daan dóor song, benn ku benn tëf daraj tëf daraj, waaye tëf teel tëf teel. Ah, dem na ardo de, dem na ardo. Ardo lu muy jëriñ? Ardo amul njëriñ, daan na ko mu am njëriñ.
Te boo gaañee mbër mi gañee.
Ah, maa ngi digal xale yi na ngeen jàng bëre tey daanante jël yu set wecc. Arbitre yi nañu nuy may. Am na combat yi kenn du ca joxe jël, da nga leen a war a woowaat ñu bëre yaat bëre bu set wecc. Suñu tàmmee lañu bu nee ba toll ni Yékini ak ñoom Tyson ak ñoom boobu di dañ xam nii la ñu war a bëree. Mais seen raison bu ndaw commencé jóg, demaguñu fenn, nga bëgg leen a jàngal bëre yu takk suuf yi, di leen ci jox ay jël ak yooyu, day indi problème rek ëllëg. Ablaye.
Waaw.
Maa ngi lay gërëmaat ndax yow danoo yàgg 1968 ba ñu inauguré rajo Kaolack ba ndëgg ma nekk fa, ba nga ñëw Dakar, ma ñibbi si Dakar fekk si la fi ba nëgë ni. Li ngay def ci football beeg li ngay dimbali ñëpp ancien gloire yi, ndax dañ naan football ak ñëpp, maa ngi koy gis. Te it football kat nañ sant Yàlla kat, ancien gloire yi, ndax amuñu làmb ñi, amuñu ko mel ni yow. Mbër yi di bëri amuñu ko mel ni yow. Am na mbër yooyu màgg na, ñoom booy séeréer sax ni booy séeréer numéro un, ñëpp ñi ngi dund, ñoom lan ni ñëpp dund, mais amuñu ko mel ne Ablaye Diaw ni mu leen di jàppale gulaat football bi, mu leen jàppale bañ di leen dimbali. Mbëri war nañu am lépp, war nañu am retraite, war nañu am kees bi ñuy dimbalee anciens lutteurs yi nga xam ne fekk ñu millions yi. Commencé ko ci Mbaye Guèye ba ci ñoom booy séeréer mi leen jiitu woon.
Wax nga dëgg.
Amuñu ko.
Wax nga dëgg.
Nañu dimbali ñooñu. Mbëri war nañu dem ba ut kees ku mel ni Balla Gaye, dinaa ko wax ko baax la, ñoom Mbaye Guèye nañu ut kees googu xam nañ ci dimbali ancien gloire bi may lim si fàtt na ñoom Ousmane Ngom ak
Foog nga dellu si, Ibra.
Wallaay, ak ñoom ma Yoro Fall.
Foog nga dellu si.
Rey Moula Aliou Sey, yal na ko Yàlla yërëm.
Jërëjëf Diop.
Daouda Fall.
Jërëjëf.
Mouhamed Ali Mor Fadam Tubaabu Joor ba ci Mangare.
Jërëjëf.
Dama leen a fàtte, samay doom la ñu.
Fàtte woo leen, fàtte woo leen, xel mi day fattu te xajuloo ci benn émission.
Wallahi, wallahi.
Gaa ñi am mag a neex, am mag a neex, mag mu nga xam ni dafay waxtaan nga ci taataan. Nii lañ daan jataaye il y a 40 ans, émission am ca rajo Kaolack. Am na ñu ko daan dégloo ci biir studio bi, soxla wu ñu muy jàll ci rajo bi pour neex waxtaan. 40 ans plus tard su ma ko indee, c'est parce que moo bàyyi ci man loo xam ni dafay dund encore ci man boobu ba léegi. Ma indi leen ko, xajul ci benn émission, da dafay dellu si. Nekk président des amateurs de 1957 à 2004, à 2003, jox ko Du jànjee ko.
Doudou Diagne. Mu jox ko Cheikh Sarr sama doom, Alaaji Sarr ko yur ca Kaolack. Cheikh Sarr, xamoon nga bàyyam, da nga ko fàtte.
Jërëjëf.
Chauffeur dafa góor noonu xaw ma kër commandant.
Jërëjëf. Mbokki ñëwoon démb, Alaaji Ibra Diop laa leen indil tey, ancien président des amateurs, door waxtaan wi ci rajo Kaolack ba ci TFM tey mu nekk 40 ans. Naa leen ko indi laatal beneen jataay. Xam naa ne doyalu leen ci man it doyalu ma waxtu wee ñu dab, mais dana ñëw fii toogaat àggale bi waxtaan. Ibra, jërëjëf Diop.
Jërëjëf.